Parce que plainte bi, nee nañu depuis waa ji ba mu koy déposé, Macky Sall mu ngi fi woon.
Waaw, ku am gën am ku am foo wéeru.
Waaw, kon Jamonoy Macky Sall, loo xamante ne ña nga xamante ne vraiment ñoom ña nge woon ci Macky Sall, ñu topp leen ba sonn, kenn mënul woon ci ñoom dara. Fu mu toll ni ñu mën ci ñoom dara. Est-ce que kon ka nekkoon seen njiit war nañ koo bàyyi noonu noonu ba pare topp leen ñoom di duma?
Waaw, mooy li ma la wax rek, Vito. Vito, nee naa la képp ku nekkoon fii def lu dul yoon, nañ la delloosi. Bu fekkee da ngaa jotoon génn, nañ la xëcc indi la. Bu fekkee génn goo, ñu nangu sa passeport, bul génn. Gis nga, circuit bi dafa gudd. Mbir mi dafa gudd, parce que su fekkee moom ak kooku ba ñuy am problème ñoom ñaar, nguuru Macky Sall la woon. Ku am foo wéeru, kenn du la jàpp. Ku am wéeruwaay bu dëgër, doo am lanteeg wàllu yoon. Léegi nag loolu jeex na, ñooñu dem nañu. Moom na topp kooku, na ko topp ci yoon, mu fay ko la mu lekk ci moom. Loolu mooy wax ci. Waaw.
Loolu mooy wax ji. Vous êtes sur 313 digital. Yaay Adama Sakho laay dalal, moom mi nga xamante ne vraiment rafetlu nañu wala bëri nañ ñuy rafetlu li nga xamante ne moom moo di ay jàngatam ak yooyu. Numéro am yaa ngi noonu affiché ci écran bi, bu ngeen ko soxlaa bëgg jokkoo ak moom, Yaay Adama Sakho. Waaye Yaay Adama, am na loo ma doon nettali wala ci loo bëgg wax diggante Macky Sall, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Macky Sall jékki-jékki ñu gis muy bàyyi ay nit, bàyyi xale yi, mel ni ku jënd galaas. Jënd galaas googu nag bëgg naa vraiment nga taxaw ci, parce que fu mu toll nii ñëpp ngi naan waaw, Sonko ak dañoo gisee woon ak Macky Sall, Sonko ak Macky Sall dañ doon waxtaan, Sonko ak nangam. Mais yow, si sa gis-gis ak li la Yàlla may, lan moo waraloon jënd galaas gi Macky Sall jënd ba ne poqeet jëm dem Maroc toog fa, moom nekk ci yeneen, mel ni ku fàtte ne sax moom mës naa jiite Sénégal moom?
Tayu ko, Vito. Xam nga, boo fàttalikoo, am na benn émission bu ma fi mujjoon, du bu mu temps yii passé, benn émission bu ñu fi defoon. Ma ne la dama bëgg a dem palais. Yaa ngi koy fàttali.
Waaw, mu jur coow bu rëy.
Waaw, mu jur coow lu rëy.
Ñu ne da ngaa bëgg kii.
Dama bëgg buzz ak yooyu. Vito, gis nga, sénégalais moo doy waar. Gis nga, ba ma bëggoon gis Macky Sall, dafa am lu taxoon ba bëgg ko gis. Far Yàlla def moom la tax ma bëggoon ko gis, ñu wax ko ko. Gis nga Macky Sall, dinaa ko wax sénégalais yëpp tey ñu dégg ko. Gis nga Macky Sall, dañ ko ne bàyyil ñaar ñii. Soo bàyyiwul ñaar ñii, sa bakkan faatu xaj na ci. Bàyyil ñaar ñii te nga delloo leen seen parti, bàyyi leen ñu génn ñu campagne, ku gañe nga xam ne gañe nga, mais yow mënatoo gañe. Lii moo tax Macky Sall bàyyi Sonko. Ñu naan dafa dil ak Sonko. Macky Sall dilul Sonko, diluñu ñoom ñaar, teguñu dil, teguñu lenn. Macky Sall dafa am luñ ko wax, dafa am luñ ko wax ne ko bàyyil ñaar ñii, génnee leen, delloo leen seen parti, bàyyi leen ñu campagne. Suñu campagne dañuy gañe, dañuy falu. Suñu faloo nga ne mot dem ñibbi, dem sa yoon. Danañ la duñ presque dañ mel nu ma ko mën a waxee comme genre baal yooyu. Loolu daal mooy mucc, mooy mujjam, mooy muccam. Defu ko, bakkanam da doon taxaw. Lii moo tax mu bàyyi la ñu génn. Lii ma la wax nii, dara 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 du ko dindi. Lii moo am, nii la demee. Dilul ak Sonko, waxut ak Sonko, dilut ak Jomaay. Moom xamoon na ni Amadou Ba du gañe. Moom xamoon na de Amadou Ba du gañe. Moom dugaloon na Amadou Ba pour mu dem.
Amadou Ba kay daa mel ni moom rek a xamutoon ne du gañe.
Waa, déglu ma, dugaloon na Amadou. Vito, Vito, bul ma reetaan di yàq.
Waaw, mais dëgg laa wax.
Vito, bàyyi ma, bu ma reetaan.
Waaw, moom
Gis nga Amadou Ba. Amadou Ba moom, pour moom yaakaaroon na day gañe, mais Macky Sall xamoon na ni Amadou Ba du gañe. Moom xamoon na ni Amadou Ba du gañe. Amadou Ba dem na si benn dëkk, ñu génne la ko saraxu gëléem bu weex. Amadou Ba dem na si benn dëkk, soriwul, ñu ngi ci dëkk yi fii, ñu génne la ko benn sarax gëléem bu weex, ne ko boo ko génnee sarax yaay falu. Gis nga Macky Sall ku am bopp la te ku am ñaan la. Ku am bopp la, ku am ñaan la. Macky Sall xam na ni su bàyyiwul Sonko, bàyyiwul Jomaay, bakkanam mi ngi taxawaal ci tali bi. Léegi mu xam ni léegi muccal bakkanam moo gën xëccoo nguur. Mu bàyyi yoole yoole, su ko defee mbokkam yi ne dañ koo tay, da leen a tayleeg, da leen a nangam ak da leen a yoole. Yoolewul, taylewul. Macky Sall bakkanam la doon sowe ak bakkanu njabootam. Te du moom kese moo doon faatu de, du moom kese moo doon faatu, du moom kott moo doon faatu. Moo tax mu rawale boppam, rawale njabootam. Njabootam, boo xoolee njabootam ñoo njëkk a génn bitim réew dem. Njabootam la njëkk a buub ñu dem. Mu pare, moom moo mujj génn, moo mujj dem ba muy sol jàllaab weex di yéeg ci avion bi di dem. Moom moo mujj dem. Moom lañ ko wax ba mu bàyyi Sonko ak Jomaay, du leen ko wax. Lan moo tax mu bàyyi Sonko ak Jomaay, delloo leen seen parti? Yow sooy dil kay, ñi nga gën a jege ngay dilal.
Am déet? Sooy dil, ñi nga gën a jege ngay dilal. Mais doo fekk Sonko mi nga xam ni may la woon foo yekk sa naak. Mbokki Sonko yi may ñu la foo yekk sa naak, patriote yi kenn may la foo yekk sa naak, ngay dil ak Sonko.
Dëgg la.
Loolu est-ce que yenu na maanaa? Lii la demee nag. Macky Sall bakkanam la doon sowe. Te su fekkee bëgg na jàmm Sénégal gi, mu fi tegati tànkam.
Ah bon?
Maa la wax lii. Su fekkee bëgg na jàmm Sénégal gii, bu mu fi gaaw teg tànkam. Waxuma nag mu bàyyi Sénégal, mais Sénégal gi bu mu fi gaaw teg tànkam. Moom xam na lu tax mu bàyyi nguur gi, yoole nguur gi dem yoonam. Ay mbokkam jóg fi naan daf dañoo tayleeg, dañoo saam ak dañoo jaay. Nii moo tax Macky Sall bàyyi leen fi dem yoonam. Moom bakkam la, bakkanam la.
Waaw, moom est-ce que raxas na ay loxoom ba mu set? Parce que am na yu bëri yi xew ñoo xamante ne ñu ngi ruumandaat naan moom moo nekk ci suuf ak moom moo nekk di nangam ak yooyu noonu.
Ñii ruuma daan ne moo nekk ci suuf ci naka?
Moo nekk ci suuf di ruux ay nit ñuy wax ak di génn di def ay yëf ak yooyu.
Waaw, xam nga Macky Sall, Macky Sall jëmmam dem na, mais xolam demul. Macky Sall jëmmam dem na, mais xol bi demul. Macky Sall bëggul woon bàyyi nguur bi. Vito laajoo ma benn bés nga ne ma yaa Adama, Macky Sall loo xam ci moom? Man la day dem, day ñëwaat.
Dëgg la.
Élection yi puusu ko ba sonn. Amul pexe, amul benn prox ndoll bu mu jàll. Prox ndoll bi mooy lan? Liñ ko wax mu appliqué ko, te il fallait que mu appliqué ko. Moom xam na bu baax li tax mu appliqué ko. Te Macky Sall ku am bopp la nag. Li ñu naan Sonko dafa am bopp, ku am bopp la. Man maa la wax lii.
Mbaadu.
Waaw, loolu dafa am, ku am bopp la.
Ah, gars yi de nee nañ amul woon pexe, xaw ma.
Waaw, xam nga tam nit ñi tooguñu. Waaw, nit ñi tooguñu. Macky Sall tooguñu. Nit ñi tooguñu. Nit ñi ñu yor xam-xam bu sell te di ko doxal ci baatin bu sell, te defuñu benn sacrifice, defuñu dara lu ñaaw. Tuuruñu deret di ci def sacrifice. Ñoom xam nañu Macky Sall day dem. Ñoom xam nañu Macky Sall day dem bu baax sax. Waaw.
Ayca, kon ñu ñëw ci cappaandaw gi, waxtaanee fu mu toll nii li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi. Bugguma.